Gëm naa ne bu bés penc jotee, ñun ñëpp dinañ ko layoo ca kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu lañ gëm ñun, te xalifa yëpp bañ yeggee rafetlu nañ ko. Te may leeral foofu ne xalif généraux yëpp signé nañ ko, pétition bi. Xalif généraux Sénégal yëpp signé nañ pétition bi pour ñu criminaliser l'homosexualité au Sénégal. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy bis bu ñu paree loolu ba sénégalais yi ci plateforme yi en ligne ñi ngi leen wax ne nañ signé pétition bi, suñu paree dinañ nag jébbal loolu président assemblée nationale. Bu dee député yi suñuy député lañ, bu dee ñun lañ fi nekkal ñun askan bi, te askanu Sénégal di ay way ngëm, maanaam ay jullit yoo xam ne ak ay musulman ak ay chrétien yu fi nekk, yoo xam ñaari diine yi fi nekk Sénégal dañuy bañ góor jigéen. Kon nag bu dee suñuy député lañ, bu ñu signé pétition bi ñun ñëpp ba pare wala ñëpp ci ñun, suñuy kilifa diine signé ko, bu ñu leen ko tegee ca seen kaw table, jàpp nañ dañuy voté loi bi. Bu ñu ko voté, kenn dootul mën a fésal sa ngóor jigéen ci Sénégal. Bu ko defee ñu limaale Sénégal ci réew yi ñuy tere ngóor jigéen. Kooku jàpp naa ni sunu mag ñu baax ña bu boobaa danañ kontaan. Xam ne ñii nu fi bakkat fexe nañ ba tool bi kenn ruur. Ci loolu lañ nekk.
C'est clair, Dame. Bëggoon nañu ñëw peut-être tel nañu sax dugg, mais am na solo, mais quand même bëggoon nañu ñëw engouement bi ngay am souvent di défendre quand même ay dossiers. Yaa ngi wax sànq la question du troisième mandat, wax mbirum góor jigéen, mbirum njàng mi, léegi mbiru politique bi. Bu ñu waxatee Dame sax, waxatuñu Dame syndicaliste, mais Dame acteur de la société civile. Lan la dafa am ndoxteel boo xamante ne foofu nga jaar peut-être à l'école ba ñëw yegg si fi nga xamante ne mooy jiite syndicat bi nga xamante ne moom nga jiite tey, balaa ñoo gën a dugg peut-être ci waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Fatou Abdou, loolu mën naa koo firndeel te ñi may seetaan xam nañ loolu. Man damaa mos a gëm ni nit àdduna bi ñëwuñu fi pour suñuy intérêt bopp kese. Dañ fee ñëw pour liggéey pour sunu bopp, liggéeyal sunu askan, liggéeyal sunu réew. Nit waroo ni lépp lu ma amul intérêt rek sama yoon newu ci. Man du ma doxale noonu, mosuma doxale noonu. Bi may nekk tout tànk laa mos a taxaw di bañ li nga xam ne du yoon, muy injustice. Man mosuma d'accord ci injustice. Loolu nag manees na koo comprendre parce que ki ma yar man, sama waajuru góor Abdou Jëmbuj, ñi may seetaan Ngumba xam nañ loolu. Dafa nekkoon Man Ngumba Ngeewul laa dëkk, précisément Kiir Joom laa juddoo.
Donc yow vous êtes de Ngumba, Ngumba Ngeewul nga dëkk. Kiir Joom.
Mu nekk dëkk boo xam ne mi ngi nekk village bu ndaw bu nekk à 3 kilomètres de Géewul. Foofu laa juddoo man Dame Mbodj. Donc foofu la sama yaay juddoo. Foofu bi may fer, man maa ko njëkk sax rejoindre sama kër papa, ndaxte booba ma papa mi ngi màggat, mu koy wattu, mag ñi daan nañ def loolu. Léegi nag bi mu génnee àdduna moom papaam ci lay doog a ñëw ci kër gu mag gi à Géewul. Donc man fekk na moom boobu maa ngi ci kër gi. Première coépouse bi yore ma, yar ma, te bi mu ñëwee dindiwu ci dara, ndaxte mag ñi loolu lañ doon def. Sama mag Masila Mbodj uuf ñun ñëpp, waaw, di yar ñu, ndaxte moom mooy sunu référence, moom mooy sunu xalifa baay. Waaw, léegi nag Abdou Jëmbooj moom, ñi may seetaan xam nañ ni ay caaxaan mos ci am dara, mosta layam layam ci dëgg rek. Sama waajuru góor, kenn musta nekk ci koñ bi tooñ ñu ne kër doomu Abdou Jëmbooj bokk na ca, boo ca bokkee tey nga dee. Képp ku ko xam xam ko ci liggéey, yor këram ba ay doomam màgg ñëw wutu ko ci liggéey bi. Loolu rek la mos a def. Donc man nag loolu ba ma ca yaroo, man jàpp naa ni am na loo xam ne waruma. Loolu nag forgé na sama personnalité ba nga xam ne man damaa gëm ni lépp loo xam ne bokk naa ca te am naa ca xalaat, damay taxaw fa nga xam ne moom laay gëm ni mooy dëgg, ma taxaw xeex ca la ma ca war a xeex. Dama la jox rek benn firnde. Bi ñu nekkee sama leadership bi may def nii doorul tey. Bi may nekk à Kébémer, parce que fa laa jànge CM Makodou Kange Sall bu Kébémer. Dañoo toog ñu sanctionné ñaari jàng ñaari sunu ñaari morom ci biir classe bi. Sama yeneen morom man leen, mais ñii li leen di jaay doole, ñun ñoo taxawoon ne dañuy defal benn devoir, xamatuma ñu ne defuñu ko. Professeur benn bi, professeur SVT, daal di ñëw sanctionné ñaar ci ñun, daal ne ñoom ñoo ko jiite, jaay leen doole. Ma ne gars yi lii waruñu koo seetaan. Te booba ñu ngi en classe de cinq, ñu ngi en tout cas en classe de cinquième. Bu dul prof histoire géo ou extra, xamatuma prof bi kan laati, mais bugguma tur bi jàpp naa ko. Mais bi loolu amee, ñu taxaw daa di xeex ak prof bi, maanaam ñëw mu ñëw ñu résister won ko daal benn défier ko ci classe bi. Mu woolu surveillant bi, mu ñëw, ñu taxaw fi ñu taxaw, ñu bëgg ñu sanctionné ñun ñëpp, ñu génn taxaw xeex ak ñoom. Bi ñu génnee daal di génne sànni xeer ci classe yi, classe yëpp génn.
Sixième ya génn, quatrième ya génn, troisième ya génn, ñu ànd ak ñun, ñu daal dem taxaw, daal def sunu AG. Booba sax ñun ñëpp mun ñoo làkki tubaab yu leer, waaye en tout cas taxaw nañ daal ne léegi nañ ñibbi ñun, grève ñun ñëpp tant que delloo wuñ ñi seeni droit.
Donc injustice boobu, Cinquième nga ko continuer.
Bokk na ci. Ci laa ko commencé À Kébémer.
ba université. Ba université, ba syndicalisme.
Di xeex ba jour boobu sax danoo taxaw xeex ak pour gendarme yi.
Rapidement, waaw.
Dañu xeex ak gendarme yi. Après ñu nuy wër à Kébémer, après ñu def benn réunion boo xam ca lañ ma tudde woon sergent le fou. Ñi may seetaan bokk ak man génération xam nañ ni tur boobu falaa ko jëlee ci réunion ba. Ñu ne sergent le fou moom bu ci bokkee réunion ba du yegg. Ba ma paree loolu laa def Louga, dem ba Ndar également. Ndar bi ñu ñëwee, ñun suñu première année ñu ñëw, amuñu bourse, amuñu dara, ñu ber ñu. Ñu gis anciens yi di dem di añi, di reeri, di ndekki, ñun mënuñu def loolu. Wala ñi ko ci mën a def mooy ñu am ay moyens. Man jàpp naa ne man wax dëgg Yàlla sama mag doon na ma jox ay lu ma jënde sama ticket. Keneen nit amoon na ko, ñu bari, mais am na ñu ko amul woon. Ma ne gars yi nañ def solidarité. Comme am na ñu am ay ticket di añi, di reer, di ndekki, am ñu ko amul, nañ taxaw ne ñun ñëpp nañ ñu wutal ay ticket pour ñu mën a añ le temps que suñuy bourse ñëw. Ca lañ dajale ñëpp ca suñu pavillon, ñu tudde ko village E, ca digg village ba. Ñu dajaloo, ñu daan ne leen dem añeendoo. Bu ñu yeggee ñun dañuy forcer, dañuy añ ndaxte ñëpp war a añ. Jour boobu loolu lañ def. Ñu pare, directeur bi woote, ñu nuy lebal ay ticket ba suñu bourse yi ñëw. Loolu laa fa njëkk a def comme xeex à l'université. Ba bourse yi ñëwee, ku ci ne ñu wàññi ticket yéen la doon lebal, ñu defal ko ci sa bourse. Bu ko defee ñu daal di jàmm daal di amaat. Loolu moo andi woon jàmm ca sunu première année ñun à l'université. Loolu def naa ko man ak samay morom.
Kon yow Da nga yàgg nekk révolutionnaire, da nga yàgg xeex.
Kon nag man li ma jàpp beneen ba mooy bu ma mën a fàttali foofu ci Ndar, mooy bi Abdou Diouf jàppante ak douane bi Mimran moo jàppante douane sénégalaise ak Mimran jàppante ci suukar. Douane sénégalaise ne Mimran li mu importé ci suukar dafa ëpp par rapport ak quota bi ñu ko jox. Ñu ne produit fini la andi. Léegi ñoom ñu jàppante seen biir, douane sénégalaise bi teg ko ay daan, moom Mimran CSS, Abdou Diouf ànd ak CSS. Ñun étudiants yi ñu ne hey, suñu économie kenn du ko nërmee la. Ñu ne ñun buñ toogee fii naan nañ yokk suñuy bourse.
Xam naa ne du ci xaj, mais li tax ma laaj ko question boobu parce que am na yu bëri yu ñu war a waxtaanee.
Ñuy seetaan douane sénégalaise di nekk situation
Li tax ma laaj ko question boobu moom mooy dafa grève jàppale koo xam ne un travailleur ba kooku tuddee ko doom. Je pense que loolu également bokk na ci parcours boo xam ne rapidement bu
Ndeysaan.
Waaw, effectivement.
fekkee mën nañ ci ñëw.
Donc boobu ci douane sénégalaise bi, loolu ñun étudiants yi ñu taxaw ne Abdou Diouf na bàyyi ni muy nërmeela la suñu économie. Booba xam nga mënoon nañoo wax suñuy bourse rek a ñu intéressé, mais dañoo taxaw xeex pour que douane sénégalaise bi kenn du ko néewal doole, parce que moom mooy yore suñu koom-koomu réew. Beneen bi lii muy wax am na mooy ñaari liggéeykatu CROUS ñu ngi may dégg. Directeur CROUS ba fa nekkoon mi ngi may dégg, parce que mi ngi retraite, mi ngi fii ci Ndakaaru, ci quartier fii à Dakar. Bërki démb rek kenn ci ñaar ñi muy wax nii woo na ma, di ma ñuy waxtaan di fàttali ko loolu. Ñu ñëw ni dañ leen di dàq, jaay leen doole. Kenn ki standard la woon, ki ci des tamit nekk ci beneen boor ci service mooy ñi yore étudiants yi. Ñu ne dañ leen di dàq. Kenn ki sax boobu mi ngi doog a takk jabar. Ñu daan dañ leen dàq, ma ne man d'accord ma ci. Ba booba sa directeur dafa ma woon ne ma: mais yow lu ci sa yoon? Yow nekk ko pour di défendre ay travailleurs, yow étudiants yi ñoom, yow yaay délégué étudiants yi, mais yamal ci étudiants yi. Ma ne ko déet, du ma yem ci étudiants yi, parce que ñii da nga leen a bëgg a jaay doole. Pourquoi nga bëgg leen dàq te defuñu dara? Parce que loolu aussi man bi ma koy def dama ko def par conviction. Ñu tax ma taxaw xeex ak moom ak ñun waa commission sociale à l'époque ba dàq ñu ñaar ñooñu. Ba tey jii kenn ci ñoom sax retraité na, ka ca des ma ngi fay liggéeyee. Ka fa des di liggéeyee, quelques mois après soxnaam am doom, muy doom bu góor, mu tuddee ko Dame Mbodj.
Ndeysaan.
Ma tëdd sama lal di nelaw, am ku dem ca tudd ma, ñëw fekk ma Fekk ma sama néeg may nelaw ab dimanche.
Alors vous étiez étudiant? Étudiant nga woon boobu.
Mu ne ma: Dame Mbodj, jógal, seen nelaw jeex na.
Étudiant.
Ma ne ko lan? Mun ma yow Ibrahima Gueye yow la tuddee doomam, ca tudd ma lan jógee. Ma ne ko ah, Ibrahima def na lu rëy, wax dëgg Yàlla, lii xaaruma ko ci woon, parce que man ba ma koy def damaa gis ne rek teg nañ leen injustice, te man du ma d'accord ci injustice. Tey jii Ibrahima Gueye moom mi ngi ci vingt, Dame Mbodj moom, Dame Gueye moomu moom, Ibrahima Gueye ki ma tudde muy Dame Gueye, actuellement mi ngi ci 24 ans. Donc Dame Mbodj Gueye.
Ndeysaan. C'est important.
Donc pour wan la ni man li may def engagement la boo xam dama ko mus a def. Lii may def tamit ci ñii nga xam dañoo jàpp ne man li may def dama war a yem rek ci lee, kooku tamit ñi koy wax amuñu xam nga.
Mais justement, Dame, tu te définis concrètement comme lan? Activiste, lanceur d'alerte, wala tey comme waaw, tu te définis comme quoi actuellement, concrètement?
Man acteur de la société civile. Pourquoi acteur de la société civile? Parce que acteur société civile mooy ñi nga xam ne ñoom xëccoowuñu nguur, xeexuñu ko yore nguur, waaye ñoom ñooy encadrer les libertés, l'état de droit et la démocratie. Ñooñ ñooy ak société civile. Maanaam ñoom lañ tuddee les corps intermédiaires, ñoom ñoo ne ci digg bi.
War a fexe ba kenn du faagaagal sa morom te ñu respecté sartu réew mi.
Mais la société civile doit être neutre, Dame.
Effectivement, la neutralité.
Alors que yow da nga porter ay combats yoo xamante ne da nga ci far ba ñëpp xam ko. Bu ñu duggee rek, peut-être bu ñu ci mënee dugg léegi, jël ko comme exemple le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, dès les premières heures yow yaa yuuxu ne c'est un complot.
Am ci firnde yu wér. Fa mu mujjee leer nañ.
Alors que société civile bi ngay réclamer dafa war a neutre.
Mais neutre du tee nga wax dëgg. Xam nga nit ñi li ñuy fàtte mooy layam-layam yi mooy indi jafe-jafe ci askan bi. Maanaam nga gis dëgg daan ne non, damaa war a neutre, donc bu ma wax dëgg gi. Loolu du neutre. Neutre mooy nga atte fi nga xam ne foofu nga gëm ne fa la dëgg gi nekk, nga féete fa. Maanaam ka ca des nga ne ko nekkoo ci dëgg. Waaye nag kee di tooñ, kee ñu koy tooñ, nga ne noonu naa taxaw ci digg bi rek, parce que bu ma waxee ni kee yaa tooñ wala kee yow dañ laa tooñ, léegi dañ naan man damaa far. Kooku loolu du neutralité. Neutralité mooy situation bu amee nga taxaw ci dëgg.
D'accord, léegi balaa ñuy xuus ci affaire Adji Sarr sax, Fatou, bëggoon naa mu wax daam mi ba ñu demee ca xalif général ba ñëw, am na ñu doon wax ne xalif bi war naa xool ñu muy recevoir ak ñu mu war te recevoir. Mbir ma juróon fi coow. Yéen ña fa demoon ba ñëw, ban gis-gis ngeen am ci kàddu yooyu? Xalif bi dafa am ñu war a recevoir ak ñu war a recevoir.
Kàddu yooyu moom, Mohamed, ki ko yëkkati moom ci boppam xam na ni juum na. Xam nga tax mu juum? Sunu sang yu tedd yii, ñun dañoo gëm ni ki jàpp ni dafa dëng sax moo fa war a dem ndax mu jub. Parce que ñoom boo demee ñu téye say loxo ci seen loxo yu tedd yooyu, ñu ñaanal la, bu amoon lu nekk ci yow lu bon sax, jàpp naa ni bu deñul lépp dana wàññeeku. Kon jàpp naa ni boo nee ñun suñu xalif généraux yi waruñoo recevoir koo xam ni am na ak ndëgg tegu na ci moom, ñu waxee ko noonu. Kon jàpp naa ne yow xamoo dayo bi am ak lan mooy seen mission. Ñoom dañoo ñëw pour defar, dañoo ñëw pour lépp loo xam ne am na ñaawteef bu ci nit ñi mën a xalaat, ñoom ñu defar ko ba nga xam ne dana rafet, parce que loolu mooy seen rôle. Kon jàpp naa ne kooku dafa juum, ndaxte xalif général sëñ Muntaxa Mbàkke, ku ko xam xam ni njaboot gépp la njaboote, te njaboot boo ko amee day am ñu ci jub, am ñu dëng, mais ñi ci jub ak ñi ci dëng yëpp ci njaboot gi lañ bokk. Te ñëpp danoo jàpp ni parce que kañ ca wax ni waru ca woon a dem, kenn ci ñun moom Assane Diouf wala Clédor Sène, ñu am loo xam ñoom dañoo jàpp ni moom lañ def ba waruñu faa dem. Kon dañoo bëgg a sàkkal sëñ bi ku muy recevoir ak ku mu dul recevoir. Kon xam nga loolu premier délit weesuwul loolu, parce que sëñ Muntaxa ku ñuy sàkkal ku muy toogal ak ku mu dul toogal. Parce que moom Mbàkke moom képp koo xam ne sàkku nga gis ko rek, moom da ngay dem gis ko.
Mais gis-gis la woon rek, gis-gisam la woon rek.
Non, Waa gis-gis boobu la juumee. Néewuma la amul droit, am na droit am gis-gis, mais dafa juum. Dafa juum ndaxte dafa desee xam dayoo sëñ Muntaxa Mbàkke. Kon nag ñun leen jàpp mooy juum na juum bu rëy rëy rëy, mais bu fekkente ni moom dem na ci ni nga ko waxee ak li ñu gis ci image yi, mooy dem na tuub ko, ñun jàpp nañ ne loolu baax na. Parce que boo jëlee Assane Diouf, Assane Diouf lam def baax na, parce que dafa dem toog ci sëñ Muntaxa ni ko: "Mbàkke, tifaar yi ma doon tifaar muy nga ñu la koy yeggee yow sëñ Muntaxa rek, loolu tuub naa ko tey, bis na ko tey dootuma ko def." Ne ko dootuma tifaar, dootuma xorom.
Waaw.
Waa loolu kay, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg.
Kon ndaje ba amoon na.
Ndaje ma am na solo. Bu doon loolu rek lañ fa defoon sax, ndaje ma am na solo, parce que jàpp naa ni moom Assane Diouf, te bi ñuy ñibbisi maa ngi moom ñoo ànd, ma ne ko: "Assane, waat nga ci kanamu sëñ Muntaxa, yaa ni dootoo tifaar, dootoo xorom."
Loolu kay sañatu ko moom.
Mu ne ma: "Daam, dootuma ko def." Waaw, léegi kay kooku jàpp naa ni wax dëgg Yàlla.
Ndaje ba am na
Wax dëgg Yàlla, ndaje ma bu doon foofa rek la yem sax am na solo. Kon nag man loolu ku ko jéem a ñaawal, jàpp naa ni wax dëgg Yàlla da ngaa desee xam sunu aada ak sunu cosaan ak sunu digganteeg sunu kilifa diine yi. Parce que sunu kilifa diine yi ñoom ñooy sunuy wasila, ñoom ñooy sunuy wéeruwaay. Bu ñu jaaxlee rek ci ñoom la ñuy dem. Donc man jàpp naa ne daal foofu dafa juumoon, comme tuub na ko, te sëñ Muntaxa ku ko xam ci njëggali gi ak ci yërmande gi, jàpp naa ne loolu lépp mën nañ koo fàtte mu féete boor.
Xam naa dinañ gën a xuus ci waxtaan wi, dugg ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, nga fësam ci lool Dame Mbodj, léegi lay doon incha Allah. Mais laata loolu dañuy dem jëli suñu rubrique yi également, parce que ci grand plateau la ñu bokk. Après dellu ci Mouhamed, xool un peu fu mu toll ak xéwal yi. Donc dañuy dem ànd ak Marina ci rubrique am Ramadan chez vous.
Xam
Naa yow moom dañuy expliquer un peu nag ñan nga jëli woon, parce que image yaa ngi nii, peut-être ñu xool un peu les rues de Dakar. Yaa ngi ko doon wax tout à l'heure, da doon fees dell. Ah, je te laisse terminer.
D'accord, Néné, rubrique bi ça parle de Ramadan à Dakar. Maanaam la nuit, en fait la nuit dama demoon fi nga xamante ne moo nekk ville ci ay ruelles yi nga xamante ne nii tout le temps dañu daan gis ay gars di fa ñëw di fa pose ay café. Moo nekk noonu, dañuy ñëw di jël di pose ay café, ñii di jënd fii ay café. Waaye tamit amoon na ñoo xamante ne nii ay jigéen la yoo xamante ne nii, ngeen baal ma ci kàddu gi, ay jigéen ñu doon jaay seen bopp la. Ñu gis que ni Ramadan bi mu yegsee, loolu yëpp wàññeeku na. Boo gisee ruelle bii nii, da nga fi daan gis ay plus de 20 xale yu jigéen yu daan taxaw foofu noonu. Boo xoolee vidéo bu baax, ay benn xale bu jigéen ngay gis, ay ñaari xale yu jigéen. Te boo demee ba ci biir, ay étranger la ñuy nekk, ay étranger yi nga xamante ne ni jógewuñu fii ci biir Sénégal. Du coup Ramadan bi gars yi dañ ko respecté bu baax a baax a baax, jël ci ay matuwaay. Ñi daan génn guddi tamit di dem ay boîte et tout, ñoom it wàññi nañ ko bu baax. Du ne duñ ne leen sax amul ay boîte yu tijji. Bien sûr am na ay boîte yu tijji, parce que nag Sénégal ku ne xam na ni 90% bi ay musulmans lañ, mais ñi ci des tamit ay chrétiens lañ. Ñoom tamit am nañ droit dem boîte ci biir weeru Ramadan bi. Waaye tamit boo seetloo bu baax a baax, ñoom sax ñu ci bëri jógewuñu fii ci biir Dakar, jógewuñu fii tamit ci biir Sénégal. Donc ay étranger lañ ñoo nekk noonu. Boo xoolee bu baax a baax, dina gis tamit ñi daan nekk ci boîte yi, ci ñi daan nekk ci kii ñu koy wax sax fi ñuy Ci restaurant yi et tout, ak ñi daan baar yi yu ci bëri tëj nañ, yu ci bëri tamit tijjeewuñu.
restaurant yeeg.
Comme boo xoolee fii nii, c'est en ville, comme ni ma ko waxee sànq, c'est en ville. Lu ci bëri mu jël nañ seen matuwaay ci Ramadan bi bu baax a baax a baax a baax. Prochaine bi xam naa dama di indi ñi nga xamante ne nii ñooy gérant de boîte yi, ñoom comme ça ñu mën a wax bu baax a baax ci seen chiffres yi ak affaire de tëj saison et tout quoi. Lii laa leen indi doon tey ci biir Ramadan à Dakar.
Tëj saison, xam naa dinaa laaj Fatou Abdou wala Mouhamed moom naka la tëjee saison moom, parce que koor suy jug, c'est vrai, dernier week-end u Ramadan bi dañuy tëj saison yi. Alors dañuy ñëw rek peut-être ci Dame Mbodj, moom itamit mu commenter très rapidement par rapport ak ce qui se passe à Dakar. Gis nañ ne que quand même weeru koor su jotee dañ koy ormal, dañuy ormal weer bi, yu bëri day tëj boîte yeeg yooyu. Néanmoins, comme ni mu ko waxee, am na yu ci ubbi, am na ñoo xamante ne ñu ngi continuer, ñu baal ñu toujours di ci rue yi di jaay seen bopp, suñ ko mënee rafetalee noonu. Donc ban jàngat nga ci am ak naka nga amee perception wu loolu?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, nu ab jullit di jaaye boppam d'abord ça pose problème. Waaye weer wu sell ni weeru koor, nit mën cee taxaw ci mbedd, taxaw naan day jaay boppam ak am kuy jënd, parce que kuy jaay daa am kuy jënd. Loolu daal man lu may yëm la man. Maanaam nan la nit mën a ñemee quoi, c'est-à-dire xam nga ñun Yàlla dañoo mooñaale ñu koy tooñ di ko jéggulu, waaye nag dafa am coow ay tooñ yoo xam ne moom défier Yàlla dëgg la moom. Moom boobu dafa garaaw de. Maanaam man damaa jàpp ni dëng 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 war naa mën a muñu weeru koor.
Waaw.
Weeru koor wi nga weeru njëggale la, nga xam ne yow loo ci jaamu Yàlla mu ful ko. Weeru promotion, waaw, ngay mën a taxaw ci biir weeru koor ñu naan yow yaa nga cay xalaata def lu mel noonu.
Mais
Jëngal la lépp. Waaw, mu wóor la ne xam nga bu ñu ko xasee jëng comme ni ngeen ko waxee yéen, mais wax dëgg Yàlla kon léegi parce que fële sax mën nañoo ne seytaane la cay pousse, mais kii comme jëng nañ ko mooy téye nañ ko, moom mënatu la def dara. Kon ça veut dire que yow sa bakkan rek nga dese, mooy yaay def lu neex. Kon day man jàpp naa ne ñii moom wax dëgg Yàlla warees na leen a ñaanal, wax dëgg Yàlla ñu dellu.
duñu ay Sénégalais.
Mais daam lim bi wàññeeku na par rapport ak li fa daan nekk.
Dama ne la même bu dee kenn lu garaaw a garaaw a garaaw la. Maintenant comme ni ko sunu sang yi di waxee, ñun danoo jàpp ni wax dëgg Yàlla weeru koor yi dañ cee war a profité, c'est vrai. Mais tamit ñoom boroom xam-xam yi ñooy wax ni boo ci jógee tamit dellu ca la nga nekkoon, kon day mel ne la nga nekkoon dëgguwul ci yow, parce que koor gi dafa ñëw pour fóot, n'est-ce pas? Dafa ñëw pour fóot jikko yu bon yi, voilà.
Siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Mais Yàlla biñ ko laajee lu tax, dafa ne laallakum, xëy na bu ngeen wooree koor gi ba koor gi jeex, laallakum, yow mi nga xamante ni bëccëgu koor da nga daan tux, koor ñëw ba tere laa tux, laallakum.
Yow mi daan jaay sa bopp ba koor di jeex, xëy na bu koor jeexee muñ bi nga muñoon la'allakum. Yow mi nga xam ne da nga daan dugg lu sa yoon nekkul, buñ la waxee nga ne nañu bàyyi ba ndogu ba pare doog koo waxtaane, xëy na la'allakum. Yow mi nga xamante ni bëccëgu koor daawoo def lu baax, xëy na la'allakum. Boo ci génnee tattaquuna, di nga ragal Yàlla. Waaye jouru korité, lendemain korité, après lendemain korité, la nga ci jëf moo lay won ni la nga def ca koor ga baaxut. Cin bu naree neex
Voilà. Bu baxee xeeñ.
Bu baaxee xeeñ.
ñu dem.
Avant nag ci tëj saison ba nag,
Kon nag jàpp naa ne daal soxna nen ne
Ah
ci tëj saison bi nag foofu tamit yu garaaw ñoo fay xew de.
waaw, mooy wan ni Yàlla yaa ngi may def loolu ma mënul. Balaa nga ma koy def loo ma ci dugg, dinaa def sama manin ba noppi. Boo ma def loolu li nga ma sant, bu ma génnoo dellu ci sama manin. Yàlla ni la kon sa koor nanguwul.
mais bii moom bu garaaw la moom. Soxna nen ne bii moom bu garaaw la moom. C'est-à-dire maanaam xeetu mbon yëpp moom jàpp naa ne boobu moo ci gën a garaaw. Maanaam taxaw ci mbedd yi di jaay sa bopp ci biir weeru koor.
Am ñuy jënd.
Am ñuy jënd.
Xam nga waxuma la koor de daam, xam nga lu muy def daam?
Ah, loolu doy waar la.
Daam, xam nga lu muy njëkk a def ci jaay sa bopp ci jigéen?
Waaw.
Dina lëndëmal sa ay bët, dina yàq sa yaram ak sa forme.
Way
Balaa ngay jëm mag dina fexe ba wàññi sa xel, te dina la toroxloo balaa ngay dugg sa 45 ans. Koo romb mu yërëm la, koo ni yow laa doon seet, mun la soxlaatuma la.
Mais kiy jënd nag, kiy jënd nag.
Kiy jënd nag.
Ñooyam rek kamaatu deenu tuddaan. Bu jigéen ñi jaayuloon, góor ñi duñ jënd. Moo tax ba yàllay wax njaaloo, njëkkewul góor, jigéen la njëkke, parce que dafa xam ni góor ak jigéen daam, góor ak jigéen bu ñu tëjoo ci néeg, jigéen góor yuuxu, buñ génne dañaan ko tàppet bi nga doon yow tëjoog jigéen di yuuxu.
waaw, loolu way
Mais góor ak jigéen bu ñu tëjoo, jigéen yuuxu, dañ ñaan ko góor ki da ngaa ñàkk jom, demal nga liggéeyi, looy tëju heure bi. Moo tax Yàlla wax ne wa azaniyatu wa zani, njaalookat bu jigéen doo koy wax njaalookat bu góor, parce que xam na ne jigéen moo ci ëpp force góor.
La de.
Doo dégg mukk ñu ni góor du rëbb sooy, déedéet, neen ne jigéen du rëbb.
Sooy.
Kon mbir yaa nga ca jigéen ña.
Mais Mouhamed, xanaa rek sunu borom mën na lu ne.
jërëjëf.
Maanaam Yàlla sunu borom mën na lu nekk. Te it sunu borom mën naa soppi nit. Mën na nit nekk ci loo xamante ne safaan wala nga xëy gis ko mu baax. Ñu ñaanal leen rek ci weeru koor gi. Am na ñoo xamante ne ñi ngi koy def peut-être ak ay raisons yoo xamante ne même si terewul sunu borom da koo tere, mais ak ay raisons yoo xamante ne excusez wu leen, mais ñaanal leen sunu borom génne leen ci. Bu
Ci lu bon.
Soppi leen.
fekkee ne am am wala dund moo tax ñu du ko def, mu jox leen loo xamante ne du ñu def loolu. Donc ci weeru koor bi nañu leen ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom soppi leen, parce que ñun ñëpp dañuy juum, dañuy tooñ
Surtout. Surtout.
Ñëppay juum effectivement.
Yàlla, et que mu si xiir ñu ci siraatal mustaqima.
Gis nañ góor fekk jigéen ci tali takk ko defar ko. Donc weesuwul. Parce que ñoom ñëpp ku si nekk am na raison bi tax nga koy def. Xanaa ñu ñaan Yàlla rek
Nee ne
Ñaanal leen,
mu génne leen
Ñu bañ leen
jigéen ju bon,
ci loolu.
ñu bañ ñu.
pour ñu daaneel, jigéen ju bon loo ko jëndee jar na ko, jigéen ju baax kenn amul njëgam. Loolu la mag ñi di wax.
Dëgg la de.
c'est important.
Dëgg la.
Li ma dogal sama statut démb, comme ni nga ko waxee rek,
Sa rubrique bi neex na.
Dëgg la de.
macha allah, jigéen ji bon vraiment benn jigéen bonul. Dañuy wax que ni jigéen boo jël defar ko mu nekk yaayu ëllëg, mu nekk kenn ëllëg incha allah. Kon te dañ leen di ñaanal rek comme ni ko sama yaay ji waxee, Nanet wax ko, ñu ñaanal leen rek Yàlla génne leen ci ñu jublu ci lépp lu baax, di leen jox dig daje incha allah ci beneen GP. Merci Néné.
Di la jaajëfal bu baax a baax Marina, sañse bi rafet na, xam naa nga wax ñu ku la sañsel laata ñuy jàll ci leneen.
Merci beaucoup, di la jaajëfal. Waaw, Nawel Prestige moo fi jaar, Jaja Jaara Jaara Cruz, madame Sall moom mooy borom Nawel Prestige, vraiment moo def yu baax yi te xam naa yéen ñëpp incha allah di ngeen dem mu defaral leen ci.
Voilà.
Waaye nag sañse bi Babacar Sow laa ko tuddee, ah sama xarit bi, sama caméraman bi, moom laa tuddee lépp ak Bakary Banora.
Très bien, di la jaajëfal bu baax a baax, xam naa di la retrouver également ci yeneen rubrique, di la remercier, peut-être delluwaat ci Momo, ah moom itamit
Merci Nafi, incha allah.
Adja Nene.
mu ñëw ak ñun ci xéewal yi.
Loolu moom dama ciy sawar.
Moom de ñu ngi koy taggal maamam ci Sen TV l'officiel.
Sama question bi sax
Nga ni ma.
C'est que nag gaañi nag danoo mel ni ay njaayeen la.
ku ko trouvé sax ma may la
Ah oui.
Danoo yii gaa yi kay bu ñu leen diggee xaalis.
question bi.
Mais est-ce que mën nañu tagg bi? Est-ce que mën nañu tagg bi?
Ah, ñi daal ñu ngi lay bàkk rek de, xaw
Mais sama question bi boole ko ci ku ko trouvé ma teral.
ma nag yow yaa tax wala li nga téye tax.
Waaw, xam nga nag man xaritu sénégalais yi laa man. Maak sénégalais yi dañu bëggante et puis c'est une très longue histoire tamit. Moo tax toujours plaisir la may partager ak ñoom yu mel nii xéwal yi. Mais dafa am laaj booy bëgg laaj sénégalais yi tamit.
Waaw, nee na laaj boobu ku ko trouvé fa laa jëm ci kanam. Yonent bi kañ la xamante ak Aboubacar Saddeex? Yonent bi kañ la xamante ak Aboubacar? Xam nga Aboubacar muy premier xalifaam.
Ah, moo ko wane la de.
Nee naa internet bi na ñëpp daw, Facebook bi na ñëpp daw, ku ko trouvé moomoo amel nañ ko neexal. Fa laa jëm après.
Waxa
Ayca.
Jeex na tàkk.
xanaa boobu nag xanaa 200 000 gros lot ngay joxe ku ko trouvé.
Non, boobu moom goroloo laay joxe.
Ah.
Ku ko trouvé moom gros lot ngay joxe nag.
Moo ko ëpp loo partagé faw ma neexal ko.
Man loolu nen ne jàngoon naa ko histoire,
Daam daam te ma ko laaj daam wala ma bàyyi.
Déet, bul dugg ci loolu.
mais daal man dama ko jàngoon histoire du droit.
Ah.
Xanaa damay dem xoolaat rek Google sama xarit.
Fi mu toll nii kay may naa ñëpp ñu dugg ba émission bi jeex.
Mooy Arabie Saoudite.
Nee na ba émission bi jeex moomoo ku ko ci trouvé moom xam naa ni sa 200 war naa mën a taxaw.
Nga ni ma.
Bés bi Aboubacar xamante ak yonent bi Ñaataat la ci yonente bi am, ñaataat la ci Aboubacar am.
En tout cas ñoom ñi ngi lay laaj bu baax a baax tamit ci sunu page Facebook bi.
Ndeysaan.
Nee nañu GP neex na lool parce que gars yi dañ ciy jëlee enseignement. Ci kaw enseignement dañ ciy jëlee musique religieuse, ci kaw musique religieuse yi tamit dañ ciy jëlee xéwal gi. Moo tax sànq ci sama ndorteel ma ni émission bi mooy tout en un, dañuy boole lépp rek jëmle ko ci plateau GP pour téléspectateurs yi mën di bég à chaque fois. Waxtaan wi neexoon na léegi ak Dame Mbodj, ku ne gis na yi nga xamante ni mi ngi ko doon défendre. Waa ji mi ngi naan Dame Mbodj, l'honorable Dame Mbodj, toujours toujours au service des Sénégalais. Paix sur vous. Ñoom ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax waa Facebook l'officiel. Ñi ngi kontaan tamit ci ah ne tey moom sa sañse bay ngi def buzz de.
Déedéet kay.
Vert bi waaw.
Kon de ku gën a partagé ci réseaux sociaux yi, ma summi jox ko ko.
Nee nañu bii menthe bi la.
Ci xewal bi lay bokk.
Wala vert glace bi la.
Man Gis naa ci rose daal ak vert Sénégal.
Wala vert d'eau bi la.
Waaye dafa mel di tax la gën a jege.
Di tax la gën a jege de, et puis di tax sax dafa baax ci koor tamit de.
Te dama ko bëgg.
Surtout buñ ko joué.
Plaisir a ngi noonu.
Ayca, donc mi ngi noonu, ñi ngi kontaan bu baax a baax ci internautes yi, ñi nga xamee ni ñoom ñi ngi ñuy suivre actuellement ci sunu page Facebook. Réaction yaa ngi bëri. Kontaan nañu bu baax a baax ci ni ngeen taamoo la chaîne leader Sen TV. Mbégte la, xaalis baa ngi nii, xéwal gaa ngi nii. Donc fii ba émission bi di jeex dinañu ko partager ak yéen. Facebook laa ne mun naa jóge Facebook itamit dem YouTube ci suñu page YouTube bi muy D-Média. Foofu tamit gars yi ñuy teewlu bu baax a baax a baax. Actuellement ñi ngi toll ci lu toll presque 10 000 spectateurs.
Te dafa mel ni am nañ ku nekk ci ligne bi sax. Ma ne te dafa mel ni waa.
Ayca, ñoom itamit ci la ñu bokk, ñi toog seen ay kër jàkkaarloog seen ay télé, ci ngeen bokk itamit. Allo.
Allo Mohamed, naa def?
Noo def soxna si, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm, yàgg naa ci ligne bi.
Yàgg nga ci ligne bi de.
Waaw.
Waaye jeex na, yaa ngi nii ci biir GP nag léegi.
Ça va, namm naa leen.
Ñoo la raw bu baax a baax a baax.
Seen émission bi am na solo.
Noo gisee waxtaan beeg Dame Mbodj?
Waaw, neex na de. Daam moom sama fa.
Gani ma.
Waaw.
Kon yow amoo looy layam layami daal.
Waaw, aw ma lu may layam layam.
Ayca, tur bi nan la?
Ndey Si.
Ah?
Ndey Si.
Ndey Si.
Waaw.
Ndey Si si Saawande.
Waaw.
Ndey, fooy wootee?
Maa ngi woote golf.
Golf.
Waaw.
Ah, yow sori woo ma dara di.
Waaw.
Xam nga man nag, man sama papa ngi dëkk golf.
Waaw, dëgg la.
Yow fan nga dëkkee ci golf? Comme ça ma ñëw ndogu si sax.
Man ci côté cité Aliou Sow bi.
Ah, kon nag nes nga gën a jege moom.
Waaw.
Nes nga gën a jege.
Yàgg naa ci ligne bi.
Yàgg nga ci ligne bi.
Waaw.
Ndey, yow mën nañu tàmbaleeg xéwal yi ak yow de.
Ah?
Ma ne mën nañu tàmbali xéwal yi ak yow de.
Kay.
Waaw.
Na la jox numéro téléphone am rek nga wéy.
Dégguma.
Ma ne mën nañu tàmbali xéwal yi ak yow.
Waaw.
Ñu baaxee la ci xéwal yi. 5000 laa bëgg tàmbalee, 25 000.
Waaw.
Baa doy na la?
Ah?
Ma ni baa doy na la?
Dégguma.
Ma ni 25 000 yi baa doy na la?
Waaw, dina ma neex.
Dina la neex.
Waaw.
Baa di nga ci joxe suukaru koor?
Waaw.
Bu baax.
Waaw.
Ayca ndey si, léegi yow da ñuy jox sa numéro téléphone.
77.
77.
349.
300.
49.
349.
80 99.
80 99.
Waaw.
Ndey si golf.
Waaw.
Ayca ndey, yow di nga jot ci sa 25 000 lu yàggul dara.
Waaw.
Ah, kontaan nañu bu baax a baax ci ni ngeen di teewloo ci Chaîne leader bi.
Mbaa am na Wave?
Am nga Wave?
Am naa Wave, waaw.
Waaw, Wave nag xam nga moom mooy réseau bi gën a gaaw actuellement et puis moins de frais également.
Waaw.
Sénégalais yëpp moom la ñu taamu jamono ji.
Dëgg la.
Mbaa am nga Wave?
Am naa Wave.
Kon dinañ la Wave sa xaalis.
Waaw.
Ayca, kontaan nañu bu baax, nuyul ñu waa golf yëpp.
Maa leen gën a kontaan, waaw.
Ayca, bég nañu ci ndey si ni mu ko defee. Yéen tamit, yéen ñi toog seen ay kër mun ngeen defee noonu, woote ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28. Bu ko defee fii léegi guddi gi di jeex ñu baaxee leen ci xéwal gi. Dafa mel ni am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Allo.
Allo oui.
Allo oui, sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Ça va, alhamdulilah. Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax waaye.
Tur bi nan la?
Amath Jama Koundoul.
Ah?
Amath Jama Koundoul.
Amath Jama Koundoul.
Jama Koundoul.
Allo, allo Amath, allo.
Allo.
Amath, bu dee télé bi ngay dégloo, da nga koy wàññi tuuti, bu ko defee déggante bi gën a neex. Mun nga wàññi télé bi tuuti, bu ko defee ñu gën a.
Waaw, wàññi naa. Kookan la?
Noo tudd?
Malick Gueye.
Ah?
Malick Gueye.
Malick Dieye, kon yow yaa buux Amath.
Yaa buux amaat léegi. Malick, fooy wootee?
Maa ngi woote Barak.
Cité Barak.
Oui.
Cité Barak moom mi ngi nekk Pikine bu ma juumul.
Déedéet, benn barak mi ngi nekk Yëmbal, après Yëmbal.
Yëpp. Ah d'accord, bokkul ak Barak bi nekk Pikine.
En allant vers Kër Massar.
D'accord, yow de yow jege nga oustaz Mohamed Mbaye lool.
Dañuy boole rek.
Ah oui, d'accord.
Oustaz, tey nga koo laaj bi.
Waaw, sama waaj.
Waaw.
Man de damay laaj benn question rek, boo ko xamee 200 000 taxaw na.
Waaw.
Aboubacar kañ la xamante ak yonent bi?
Aboubacar.
Waaw.
La xamante ak yonent bi.
Waaw.
Ah, loolu sama sëriñ nag, sama àllu àggu fa.
Ah ndeysaan.
Wallaay azim, wallaay azim.
Kon loo bëgg?
Ah.
Kon loo bëgg?
Wax ñu loo bëgg ci xéwal yi ci Massamba ak Yérim.
Ah, xéwal kay, comme que Mohamed Mbaye.
Waaw.
Waaw.
Ma la déggee rek ma sama xol day sedd.
Ah, dégguma.
Su ma la déggee yow.
Waaw.
Je suis damay kontaan.
Ndeysaan, maa la raw lu bari.
Bëri nga ci moom.
Wallaay azim, xam naa ne naa di def déplacement ba ñëw seetali si kàttanu Yàlla.
Ndeysaan. Waaw, maa ngi si Kaab Mbaaw de ca madame Mbaye.
Eh.
Waaw, ah daam ko fi tasul loolu waay. Ma ne ko maa nga si Kaab Mbaaw ca madame Mbaye. Moo bëgg nga ci.
Waaw, bëgg naa ci, mais dafa am lu ma ci xaw a jaaxal tuuti de. Ma jàll rek. Sëñ bi, noo def? Allo.
Allo.
Wàññil télé bi, déggante bi gën a neex. Allo.
Allo.
Ma ni wàññil télé bi tuuti rek, déggante bi gën a neex.
Waaw, d'accord.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Naka koor gi, noo koy dundee?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ba wóoroo ko wóoru jóobeen ñi wala wóoru mbayeen yi ak sàmbeen yi ak njaayeen yi?
Alors.
Ah.
Dafa mel ni kooku rëcc na.
Dafa mel ni dem na de. Ah ne.
Moom waat, waaw.
Kon dinañu dellu siwaat ci téléphone bi léegi.
Mu ngi noonu, waaw.
Dellu siwaat itamit ci Facebook l'officiel bi ak YouTube bi, le temps que waxtaan wi di gën a yaatu rek. Xam nga ñun moom ni ñu amee animateurs yu meilleurs yi, noonu la ñu amee journalistes yu meilleurs yi tamit. Moo tax téléspectateurs yi ñoom jamono ji ñi ngi teewlu bu baax a baax waxtaan bi nga xamee ni sunu ay journalistes préférés, les préférés du peuple, ñoom ñi ngi koy am ak Dame Mbodj actuellement nee ne.
Très bien. Alors di leen jaajëfal bu baax a baax ñi jot a dugg, di leen wax rek continuer leen di dugg ci serveur bi, comme ça ñu jël leen xewal leen. Mouhamed nag, dama bëgg nga bàyyi question yi, question yi dafa metti. Internet yi dañuy dugg rek ñu jox leen xewal. Question yi dafa metti.
Mais nen ne Damay lire commentaire yi fi ma toog, damay bëgg sa xaqtaay.
Da nga koy léger wal.
Maa ngi gis commentaire yoo xam ni amul ci àdduna. Kii nee na ma bi ne xamante ñoom ñaar booba Aboubacar juddoogul. Man ko ndeysaan, moom dama ngay waxee baatinam moom.
Gis nga loolu de.
Mais ku ko xam rek.
Kon question yi, réseaux sociaux yi, Facebook, YouTube, ku ko xam tapé ko en commentaire. Comme ça ñu jël sa numéro mu
Jeex na tàkk ak fu ñu xamante. Boo ma waxee kenn ku ne ñaataat la am rek ak fan nañu daje ñoom ñaar rek. Te itam balaa émission bee jeex ci Babacar Kassé dinaa la wax ñoom ñaar kañ la ñu xamante. Kenn ku ne ñaataat nga am ak ban dëkk la ñu daje.
Yaakaar naa nag loolu la ñuy xaar de ñun ñëpp de.
Jeex na.
Alors xam naa dinañ ñëw ci Nabien yi léegi, mais dañuy delluwaat ci Dame, ah, parce que ñu ngi ñëw, ñoom Babacar ñu ngi xaar nar a neexal guddi bi, mais dañuy dellu rek ci Dame. Sànq dañ ko brosse laaj ko: Dame, activiste nga wala syndicaliste? Mu ne acteur de la société civile. Peut-être ñu ngi ko doon wax acteur de la société civile, amaana day neutre. Ñu ràññee woon la lool, Dame, ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Déjà lan moo la poussé à ce que nga porter combat boobu ak comment tu analyses les faits après tey jii plusieurs temps, plusieurs peut-être mois sont passés après, avec le recul, comment tu l'analyses ces faits?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que ku ne xam na dossier boobu ni mu mujjee. Te it may assumer li ma ci def, parce que man bi dossier bi ne cay Sénégal gépp jot ci le 3 mars, je crois, si je me trompe, ñëpp commencé di wax ci dossier bi. Man damaa tey rek déglu, parce que tamit ñun Sénégal damay wax ni kenn nelawatu fi. Yàgg nañ fee gisit nag ay dossier yàkkataan. Yàgg na fee am, c'est important. Non, loolu yàgg na fee am. Jigéen ju nu siif du yoon, ñun ñëpp dañ koy ñaawlu, waaye yàgg na fee am. Ku dem kuy dem tribunal rek gis nga ni dossier siif yi du fa jeex. Waaw, kon nag loolu su amee, man dama naan tekk xool mbir mi ni ne, parce que Sénégal damay wax ni ñi doon nelaw, même bu fekkee am na ñu doon nelaw ay jamono, parce que nga jamonoy réseaux sociaux yi nga nekk moomu dafa soppi lu bari Sénégal.
C'est vrai.
Am nay jamono ñu bëri mun ñoo jot ci information yi. Léegi village ba la gën a ndaw Sénégal, émission Grand Plateau bi ñu ngi ko fay seetaan.
Da ciy jot. C'est vrai.
Même bu ñu amul courant.
C'est vrai.
Loolu lu révolution la. C'est-à-dire ñu ñuy jiite dañuy defe ni parfois dañuy fàtte ni adduna bi dafa soppeeku. Léegi naxante moo fi mënatu la nekk, parce que ña doon nelaw, ña doon dajjant, ñoo ni këlëb ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu ànd ni foccet yeewu.
Ñu yeewandoo.
Yeewoondoo, ñëpp ni foccet yeewu, fii kenn nelawatu.
Dëgg la de.
Loolu moo am. Kon nag dossier bi, soo ko xoolee ba ci biir, day leer nañ ci sa kanam dès les premières heures. Ci ñi ma jege man, ñi ma jege ñëpp, may leeral comme ni ma koy leeral toujours. Booba ba ma koy wax, waxuma ak ku jege Ousmane Sonko, waxuma ak Ousmane Sonko, aw ma woon numéro, amul sama numéro. Mas na noo dajee naam lu mat 6 at ca ginnaaw, avant ñu koy dàq ci fonction publique. Ba ñuy dajawaat ci benn hôtel de la place bu mu doon def conférence de presse, ñu dàq ko, dàq liggéeykat, ma dem taxaw ci wetam. Booba laa ko mos a gisaat. Sequma ak moom ay mbirum parti politique, xaw ma bureau am, xamul sama bureau, mosuma dem siège am, mos a ñëw sama siège. Waaw, kon nag su ma ciy wax, man dama ciy wax sama aqulaay taala, ma analyser li nga xam ne moo xew, mu leer ma nañ ni bu doon lii dossier ku jigéen ku nu siif la ak nañ ko waxe, ay dama siif yore ñaari arme, yore ñaari arme. Ñu xool ni ña nga xam ne ñoo séq mbir ma moomu, boo leen dégloo ku ci nekk ci ku ñu siif, war ngaa xam ne bu ñu raconté la fa xew rek, mu leer la nañ ne siifuñu ko, parce que siif nag mooy àndoo ci yow ku jigéen ki. Ça c'est important.
Amul consentement daal.
Consentement amul. Bu consentement amul ci ko xam lan mooy siif ak jigéen ñi ni nu fonkee seen bopp, en tout cas jigéen ji joxewul boppam. Même ki nga xam ne, parce que rapport médical ba nga xam ne presque moo leeral lépp sax, même bu fekkante ne premier aspect ba nee na kii ñàkk na ndawam lu yàgg, nit mën naa ñàkk ndawam lu yàgg te ñu siif ko, mais dafa may élément yu doon prouver siif au moins. Kër goo xam ne ab terrasse la, fi nii la ñu wax ne fa la mbir ma xewee ak fi salon bi nekk, ki nga xam ne borom këru ki moom salon fa mu toog matul 3 mètre. Mais 3 mètre, wax dëgg Yàlla kay, boo nee eh sax ñu dégg la. Waaye loo xam diggante matul 3 mètre, ñu ni moom mu ni dégguma benn yuuxu, dégguma benn eh. Moom bi mu génnee ñëw na génne reeram, reer tranquillement, te reer ba ma nga jógee résidence Mamoun, ci koo xam 40 000 lañ koy fay par weer. Ma daal ni complot baa ngay commencé. Ñu mu leer naññ ni kooku ci boppam nee na xaalis bi mu ñëwee di ma ko jox, xaalis bi nga xam si moom la Ousmane Sonko fay, mu ne moom bi mu koy joxe wanewul lenn luy wane ne moom dañ koo violé.
Mais dame, est-ce que nekkuñu tamit di def peut-être amaana comme ñu ko bëri di defee, condamné déjà Ousmane Sonko alors qu'il y a pas encore de procès? Est-ce que nekkoo di def procès avant le procès même? Wala rendre même ton verdict, dame?
Ah, déet. Non, mais ñun nag xam nga dossier bii, bu ñu defuloon loolu musiba am na heure bii, parce que ñii liñ doon waajal ci waa ji, parce que man waa ji, man nee naa leen demaluma fenn, mais nag duñu seetaan injustice muy am suñu réew, parce que dañoo gis ni ay pexe yu leer la woon par rapport ak ki nga xam ne moom la concerné. Mais yow mos ngaa gis ko jiñ nit viol te yow say mbokk sax mun ñoo jot ci yow.
Donc bu ñu la déggee, état dafa reculer ci dossier bi wala?
Mais Dafa reculer, Pour la première fois depuis 2012, président Macky Sall ñàkk un combat.
Parce que nee nga bu ñu def loon nen. mbir yi du demee nii. Ah oui?
Ah oui, pour la première fois mi ngi doog a am. Yépp la gagné. Mais nag man seet naa ne ñëpp ñiy ñàkk nguur, bala ñoo ñàkk nguur gi, Yàlla dina def ñu am defet. Ñi yore nguur, man lu ci ëpp boo xoolee, bala ñoo jeexal nguur gi dina am defet, parce que bu dul loolu dañuy nekk Yàlla de. Gagné lépp mëntu woon a nekk, fokk mu am bis boo am day ñàkk. Bis boobu la ñàkk, maanaam guléet combat yëpp da koo gagné. Combat sur le parrainage, dañoo taxaw ni ko parrainage bi da nga koo def pour faagaagal ay candidat, mu taxaw génne ay chaaram xeex ak ñun, gagné, bett ñu ñëpp naan mais char yi muy génne lu ko fi jar. Mais booba moom xam na fi mu bëgg a jëm, parce que par loi sur le parrainage bi la bëggoon jàllale à l'Assemblée, mayul kenn mu àgg Assemblée nationale, jege doo ko jege sax, poste Médina sax mënoo faa yegg. Ñu ñëwaat mu def fi ay procès yoo xam daf faagaagal ay candidats, ñëpp xam ne ay candidats lay faagaagal, mu jaay doole, parce que moom dafa gëm ni mooy may sa tend joor, buur la teg boppam, jaay doole. Mu jaay doole di jël doole jën ko jox ñun Sénégalais yi di ñu ko duma. Loolu la président Macky Sall def depuis 2012. Waa léegi nag bii dossier mu ñàkk, te am na ñoo xam dégg naa leen ñu naan Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection, ah dafa def mortel combat la wax ne bii yoon moom la, et cetera. Gis nga Ousmane Sonko ba layam layam mi woon ci kaso bi lay dee. Ah oui, man bi ma dégloo mu def discours, ma toog ñi ma toogal man leen Ousmane rëcc na.
Donc soulèvement boobu ñuy wax ne moom moo ko def.
Non, du soulèvement.
Moo wootee, dégg nañu le ministre de la justice bi def conférence de presse wax lu mel noonu.
Soulèvement amu fi. Soulèvement amu fi. Soulèvement amu fi. Am na droit ni ñi ànd ak moom ànd ñëw moom, ndax Ousmane Sonko est le plus beau de Sénégalais yi faawuñu nit. Xam nga lu ñu ànd ak moom, dafa am projet bu muy porté, wax ne daa war a day andi lu bees lu bokkul ak lii fi am, mooy ni ñuy caxat caxatee suñuy ressources, ni ñuy andee corruption bu metti, ñuy yore suñu réew, xale yi bëgg xëy mun ñu koo am, ni nga xam ne moom la institution yi di tëddee, ñu am budget boo xam ne ay niches yu baree ngi fi mënuñu caa jot. Mu ne yooyu yëpp bu ñëwee da koy soppi pour Sénégal jëm ca kanam. Loolu projet boobu mu porté moo tax xale yi topp ko, mais du leneen. Léegi nag projet boobu la ñëw ca conférence de presse am bi ñu koy waaj a jël si, te boobu mi ngi am immunité parlementaire, ñu convoqué ko. Te ñu naan jor demuñu woon pour jëli ko, wala kon tax ñu convoqué ko? Xam nga nit ñi vraiment dama toog ba caag demande sénégalais yi nag duñu ay dof. Yow convoqué nit ki ba noppi ni dema woon pour jëli ko.
Alors Dame, yow da ngaa teel a wax nañ ko sànq, da nga teel a yuuxu ne complot la.
Mais effectivement.
Nga teel a chargé Adji Sarr.
Non, chargé wu ma Adji Sarr.
Sa plateau yëpp nga chargé ci Adji Sarr, qui est quand même une jigéen la, nekk sénégalaise bu am ay droit wam.
Dossier bi.
Amoo leen yow loo mën a reprocher Ousmane Sonko dans cette affaire, Dame?
Man nekkuma ci procès moral bi. Xam nga lan mooy procès moral bi? Ousmane Sonko jiiñuñu ko daa yegg ci jigéen jum déggool. Xam nga bu doon loola yoonu kenn nekkatu ci. Bu doon dañ koo jiiñ ni daa am jigéen jum séqal jom, ñoom ñaara ci déggoo, te kooka du xale, mag la. Xam nga boobaa coow du am, mais kenn jiiñu ko loolu. Moo tax procès moral bi ñu ci bëgg a dugg, buñ ci dugg loolu du débat bi. Débat bi mooy dañ koo jiiñ siif.
Viol.
Comme dañ koo jiiñ siif mooy viol. Man bu may wax ci loolu laay wax, mais leneen li kay sama yoon nekku ci, parce que Sénégal kenn terewu fi góor ak jigéen. Il faut mu leer aussi ci ñi may déglu. Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu sàkk day tere sax nga wéet ak jigéen joo sëyul, joo sëyulul, te sëy mën a dox seen diggante. Waaye Ousmane Sonko, dama bëgg ci dossier bi nit ñi xam ne Sénégal ci sunuy loi ni mu tëddee. Sànq rek yéen a ngi gis dossier bi ngeen def, ay jigéen a ngi ci mbedd mi di jaay seen bopp. Ku leen ko jox? Ku leen jox seen carte? Du état leen ko jox. Ku leen jox carte bi ñuy taxawee ci mbedd mi, policier bu leen contrôlé bàyyi leen. Carte boobu ñu yore seen carte jaay seen bopp, ku leen ko jox? Du état. Kon kenn terewu ko fi.
Mais daam recul bi yaa ngi.
Non, attends, c'est important. C'est important loolu, c'est-à-dire kenn terewu fi mooy.
Waaw.
Sénégal kenn terewu fi mooy, parce que auberge yaa ngi jaabaa njolle ci dëkk bi. Ku bëgg a mooy dañ koy tere nag, mais sa diine ak sa Yàlla subhaanahu wa taala mi la sàkk moo la ko tere. Kon nag léegi moom buñ ni woon dañoo dem mooy, bu fekkoon am na, man gëwuma ko parce que awma ci benn preuve. Parce que nag ñun jullit tere nañ ñu ngay wax nit mooy na te tegoo ci sa bët. Loolu c'est important, parce que même ñiy def procès moral bi, oustaz, n'est-ce pas, dañ ne il faut ñeent gis ko nekk ay témoin te duñu bokk fu nu jógee, n'est-ce pas? Loolu la, bu dee du loolu nga jubbanti ma.
Te jóge yu sori la sax, kii Kaolack, kii Touba, kii Tivaouane, Kii Casamance.
Voilà, duñ bokk fu nu jógee. gis ko. Aha, loolu amul ci dossier bi, parce que moom ci boppam mii tuumaale sax amul benn preuve bu mu teg ci loxo nit ñi. Ba dem ba ci biir sax dani man sax waxatuma waxu viol. Moom moo ko wax ci conférence de presse am, moom Adji Sarr. Man waxatuma sax waxu viol, waaye na wax ndax maa ngi moom séquñu dara. Booba laan leen dossier bi mat na.
Waa Dame, sànq yaa ngi wax recul bi, yaa ngi ko jàppee défaite pay xëy na ci nguur gi. Recul boobu, est-ce que bu mënuñu ko jàppee aussi apaisement ci ki nga xam te moo am prérogative jiite réew mi, moo am prérogative réew mi nekk ci dal, au lieu et place yow nga koy jàppee ni défaite di ko ndamoo xëy na ci genn wet gi? Est-ce que ni ko gaa ñi di waxee buggul woon mu nooy rek?
Dil bee kalaate, dil bi daa yàqu, daa kalaate. Maanaam scénario bi nañ ko bind baaxul, ki leen joué scénario bi baaxul, kay défendre ki joué scénario bi aayul, lépp a yàqu. Maanaam côté boo ko jëlee affaire bi yàqu na. Moo tax man ku ma ci laaj naan ma est-ce que ma ne ko kuy koy woo, dossier bi jeex na, yàqu na, dafa yàqu. Lu yàqu kay yàqu na, parce que ñëpp xam nañ Sénégal ni siif amul.
Moo tax nga jàpp ne état bi xëy na da cee reculer ci benn wet.
Non, dossier bi yàqu na. Maanaam siif amul, bu siif amul moo tax ñu naan ma ay procès. Man leen procès bi day man dàkk jàkkamte naa mu am. Xamul tax procès bi moom waxi siif kenn dootu ko fi wax, loolu moom yàqu na. Waxi siif moom ñëpp sénégalais koo laaj dinañ la siif moom amul. Leneen nag bu amee ñoom ñaar ay mag lañ, ñoom ak Yàlla subhaanahu wa taala ñoo ko séq.
Mais Dame.
Mais li leer mooy dossier bi li sénégalais yi bëgg a xam mooy 14 nit yi ci ñàkk seen bakkan. Te nit bakkanam dafa foor, bakkan doomu aadama. Kon loolu war nañ koo leeral, kan moo ko provoqué. Man dégg nag am ñu naan way, dégg naa sax benn ministre bu génn daan ni Ousmane Sonko moom moo nekk responsable bi. Moom sax àtte na ba pare, parce que moom ca commission d'enquête bi mu teg nee na Ousmane Sonko moom responsable.
Donc commission d'enquête bi am, est-ce que yow gis nga pertinence am?
Des maanaam Mais amul benn pertinence, parce que moom mi koy teg nee na déjà Ousmane Sonko la. Kon kay jotul ñuy enquête.
Nee na Ousmane Sonko la. Kon lu ñuy enquête?
Waaw, mais il faut ñu situer les responsabilités quand même dans cette affaire.
Non, déedéet, situé wu ko. Non, situé wu ko. Dani dañuy teg commission d'enquête, waaye Ousmane Sonko la.
C'est-à-dire la commission d'enquête, c'est pour situer les responsabilités.
Loolu la ministre bi wax, ñëpp di ko dégg Sénégal, muy waxi dof yoo xam ne kenn xamul waaye lan la. Waaw, léegi donc man li ma jàpp mooy ñun li ñu intéressé mooy ñan ñoo provoqué situation boobu. Encore une fois, nañ fàttaliku Ousmane Sonko bi mu déparé ne day wuy ji le juge, ànd ak i avocat am, ñëpp dar ko ak i ay jegeñaaleem. Bañ demee ba toll rond point Mermoz, ñoom ñoo dagg cortège bi. Préfet bi nekk ci digg tali bi di lambar lambari, comme ni ma ko waxee. Ñu dagg cortège bi, daan ne ko yow mënatoo dem jaar buntu université, parce que booba ñu ngi bañ étudiants yi bàbbee ko topp ko. Mais loolu, comme ni ma koy waxee, boo nekkee jiitu réew da ngay muñ. Ñun ñii bi ñuy nekk ay tout tànk faawoon Ablaye Wade à l'époque, comme nii xale yi fanwee tey Ousmane Sonko, parce que étudiants yi day am dañuy far, te étudiant moo la benn affaire, étudiant du far ak ku yore nguur.
Est-ce que préfet bi newul woon ci rôle am nag daam nag?
Non, mais ne ci sa rôle kay weesul nga encadré nit ki.
Parce que sécurité, waaw, mais sécurité moo tax mu ne ko bu mu jaar xëy na bon.
Non, sécurité, c'est le contraire. Yow ki nga xam ne mi nga ànd ak ki nitam amul benn danger, mun la wee yoon laay jaar ci buntu boobu muy jaar sax moo amul danger. Xamal lu mu ko doon bañal mooy politicien bëggul moroomu politicien am ful. Booba Ousmane Sonko bu jaaroon buntu université ba étudiant ya mab ñoom ñëpp ànd ak moom, ful bu ba mu nar a créé loolu da doon leeral, parce que ci dossier bi nit ñi dañoo gëm ni c'est un dossier politique. Loolu moo tax mais bañ daggee cortège bi ci koo xam ne juge bi moo ko woo, wala tax bañ ko daggee yóbbuñ ko ci juge ba, ñu dagg ko daal di yóbbu section de recherche, daal koy tëj, daan ni léegi dañ lay yóbbu garde à vue parce que yow dañ lay tuumaal trouble à l'ordre public, te yow yaa ngi sa oto wàccoo. Ku wàccul ci otom, ñoom ñoo ko wàcc ci oto bi ñëpp di gis. Waa léegi nan la nit di defee trouble à l'ordre public te moom wàccul otom?
Mbooloo mi ko topp.
Waaw, mbooloo mi ko topp moo leen andi. Yow tey jii bu fekkente ne sa dayoo àgg na fenn fi nga génn nit ñi topp la def lam ndiiraan, mais loolu loo ci man yow? Loolu rek lañ def. Ñun ñii bi ñu nekk étudiant, nee naa la Abdoulaye bu ko Abdou Diouf daan woo, dañ daan def sunu ndiiraan ñun ñëpp, ña nekk université bu Ndar ak ña nekk université bu Dakar. Boobu université bu bëriwul comme léegi. Dañuy àndandoo ànd ak moom di ko gunge ba mu yegg tribunal. Abdou Diouf toog ca palais ba di ko toog ca palais ba di ko muñ, di ko muñ.
Est-ce que contexte yi bokk na?
Ab non, mais benn la.
Ci contexte pandémie la ñu nekkoon itam.
Non, au contraire. Gis nga biñ ko jéemee tas, mbëkkante ya am ak xeex ya am, non seulement respecté tuñ les mesures barrières, mais ay nit dee nañ ca, te pourtant bu ñu bàyyi woon mu dem rek jàmm am. Donc man jàpp naa ni foofu y a problème.
Mais Dame, te en plus foofu Dame, da nga wax ne que si sa début propos ne que complot politique la. Ñu bëggoon xam également à quelle fin, parce que suñu waxee complot politique, peut-être 2024 lañ ci doon séentu, 2024 sori na par rapport à 2021.
Sori na, waaye kay ko xam ne kay yow candidat yi élection passée yi du juróomi candidat la ñu woon. Candidat yëpp ànd nañ léegi ba mu des Ousmane Sonko. Yow yëngeen xam nga départ dañ doon wax coalition Mburoog Sow, maanaam ki jëloon premier ak ki jël deux du danoo ànd, ñëpp leer, kon ñoom ànd nañ. Am ci ka jëloon quatrième, ka jëloon quatrième du temps yi ñëpp gis nañ ni nee nañ moom nommé woon nañ ko sax bu yàgg ministre Issa Sall.
Issa Sall.
Du loolu la Sénégal yëpp gis, ñu nommé woon nañ kon moom it ma nga ca coalition ba. Kenn ki nee na bàyyi na politique, du loolu la. Léegi kon benn candidat des. Waa candidat boobu kay bu ñu ko éliminer dañuy jàpp ni yëf yi mat na ak heure bu ñu ko éliminer. Waaw, looloo tax nag candidat boobu ñëpp d'accord ni moom aujourd'hui mu neex mu naqari moom mooy opposant bi taxaw. Mais bu ñu amee occasion ci viol, surtout que quelque temps après, quelque temps avant coow lay am, dañoo criminaliser le viol. Mais tey buñ dem buñ bu fekkoonte ne mën nañoo firndeel viol bi, mais buñ ko tëjee même bu dee 10 ans lañ ko tëj wala leneen, mais candidat moom kenn waxatu ko, pare na ci. Waaw, léegi nag loolu moo doon objectif bi. Objectif bi c'était d'éliminer le candidat bi nga xam ne yaakaar nañ ni il peut faire mal en 2024. Léegi nag loolu moo taxoon.
Léegi nag Dame, c'est vrai que accalmie am na dal bi mbir yi amee ak léegi. Gisatuñu peut-être benn yëngu-yëngu, placé nañu ko sous contrôle judiciaire, mais tey ndax mbir yi warul yegg ci dem procès? Parce que yéen waa M2D bi nga xamante ne citoyenne, la coalition citoyenne le peuple ci la bokk, da ngeen wax ne nañu dindi lépp loo xamante ne dañu ko topp ci procès boobu. Mais pour l'intérêt même d'Ousmane Sonko, est-ce qu'il faut pas aller vers un procès quand même équitable?
Xam nga man dama lay wax li ma gëm.
Juste.
Sénégalais yi naan nañ dem ci procès. Procès bi Ousmane Sonko même concerné nee na d'accord na ci procès, parce que moom boobu xam na ne viol amul. Viol bi nee naa la sénégalais yi ci boppam koo ci laaj boo toogee ci ruq danaan la dama ni même bu fekkee am na lu am du viol. Loolu la sénégalais yi gëm. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mbir mii, bu viol xasatul am, amatuñ ci benn intérêt ci dossier bi, parce que ñaari mag yoo xam dañoo séq, nee naa la loi Sénégal terewu ko. Loolu c'est important nit ñi xam ko. Bu dee ñoom ñaar ñëpp ay mag lañ, te xale bu jigéen bi am na 21 ans, ki ci des ëppal na loolu fuuf.
Kon ñaari mag lañ. Bu doon loolu am na seen diggante, man gëw ma ni am na, parce que aw ma ci firnde. Te man en tant que musulman sañu ma ni nit dafa mooy te teguma ci sama bët, wala ñu respecté sart yi nga xam ne moom lañ wax ni ku ko matal mën nañ naa wax ne da ngaa mooy. Kon nag man jàpp naa ne dossier bi moom waxu viol bi tege na ne.
Âge boobu nga wax, avocat am weddi na ko de. Ak li nga xam ne moom moo tukkee ne xale bi Adji Sarr amul 21 ans.
Lu ma wax?
Parce que ñaari bu ñu gisee li nga xam ne moo tukkee ci procès verbaux yi, dégg nañu ñaari âge ci moom quand même.
Mais loolu ce serait extrêmement grave. Tey jii bu fekkee ne ni sénégalais yi gis nañ ne moom xale bi wutal nañ ko ñaari këyit, ce serait extrêmement grave. Loolu ça veut dire que day gën a leeral sax thèse complot bi, ku fi complot bi kuy joxe këyit Sénégal, yow la wala man? Kuy joxe këyit, kuy joxe carte d'identité, buñ ko mënee jox ñaari carte d'identité, ku ko mën a jox?
État.
Loolu du leeral mbir mi mu gën a leer. Dossier bi noo ko mën a jëlee complot bi day leer. Xale bu jigéen bi ci garde à vue bi, pas ci garde à vue bi mu demee ci enquête préliminaire bi ko gendarmerie di enquête. Yéen sénégalais yi ñuy seetaan, ubbi leen seeni téléphone ngeen xool enquête bi. Enquête bi ngi ci téléphone yi, ndaxte enquête bi dafa seen. Enquête moom dafa seen. Ñëpp jot nañ ko seen téléphone. Ubbi leen seen téléphone. Adji Sarr bi mu demee ñu koy enquête ca gendarmerie, moom moo ni elle est née le 3 mars 2000. Le 3 mars 2000 mooy 3 03 2000, ça fait 21 ans. Du lu kenn di laam-laamee. Donc loolu waxu avocat boobu la. Avocat boobu nag man dama ko gisagul sax ci benn dossier boo xam ni dana ca taxaw taxawaay boo xam ni dinañ ko ci wekk. Ku gis actualité bi ni mu demee nii sax da ngay rus ci moom. Mais man li ma jàpp mooy moom Adji Sarr moom moo gën a xam ñëpp ni kenn violé wu ko. Bañ mos ngaa gis ku ñuy violé muy waajal violé. Moom borom kër gi ki moom salon bi du borom kër ga, moom ma nga ca naam. Borom ki moom salon bi dafa amoon doom nekk hôpital, mais moom borom kër ma nga ca kër ga toog. Nee na bi mu toog na ay 3 fan ñëw ci man naan ma waaye yow Sonko kañ lay ñëw?
Alors ci loolu loolu peut-être, mais par rapport au procès parce que dafa dagg waaw.
Loolu rek leeral na daal mais non, c'est important loolu, c'est important, s'il te plaît. Mu ñëw ni ko waaye yow Sonko kañ lay ñëw? Nee na ma dem ma toogaat benn mu ne waa Sonko du ngeen ko woo mu wax kañ lay ñëw. Waaye yéen mos ngeen a gis ku ne violé mu koy waaj? Non, il faut que les gens soient sérieux. Xam nga man nekkuma fi di layam layameeg di wëndeelu ak di wër-wëral ak di ruube yooyu. Il faut ñu arrêter. Sénégalais yi ñemee dëgg, parce que dëgg mooy tax réew mi ne ci jàmm. Xale bu jigéen bi moom moo la gën a xam ne. Et puis li ci gën a garaaw du loolu, bi mu demee di def conférence de presse dafa ñëw ndeysaan. Xam nga gars yi nag dañoo xam sénégalais. Boo xoolee da ngay xam ne avocat bi koy def loo dani ko boo demee bay nettali fi nga xam ne fa nga wax ni fa lañ la violé, na nga fexe ba jooy, parce que xam nga bu jooyoon day mën a jaar ci kaw sentimentaliste yu mel ne ñoom moomu yooyu.
Da mais Dame, loolu tam lan moo la koy firndeel ne que avocat bi loolu la ko waxoon?
Parce que amoo ci benn preuve daam loolu.
Non, may ma rek, mais parce que
Mais amuloo ci benn preuve aussi.
Dame, ban preuve nga ci am, Dame?
avocat bi tam gis. Non, mais bu ngeen ma dégloo rek ma wax la.
Aïcha.
Ci biir conférence de presse ku nekk dafa gis avocat am ñëw di ko déy naan ko waxal lii ak bul wax lee.
Mais neewu ko jooyal daam, neewu ko jooyal.
Non, attends, déglu ma rek.
Il lui a pas dit ça.
Non, dama déglu ma rek. Xam nga metteur en scène bu ñu voilà, mise en scène la woon.
Kon mise en scène nga ko jàppee conférence de presse.
Ah yow Mohamed, xam nga ne mise en scène la woon. Waaye yow xale bi jigéen bi biñ ko nee, xam nga ñaari dagg yu rëy da caa am. Mooy biñ ko nee benn journaliste ne ko waa aji yow biñ la violé nga ni lee lu tax nga njëkkee dem hôpital alors que demoo police? Te bu ñi ñuy violé dañuy njëkkee police porter plainte, après police demandé ñu xool ñu defal leen rapport médical. Mon bi mu commencé expliquer rek avocat bi ni ko pause, parce que xam nañ foofu expliquer rek ñu yëf yi leer. Mu ne ko pause. Kon kay kooku moo koy wax li muy wax lu mu di wax, loolu mise en scène bi. Beneen bi moom ca enquête préliminaire ba dañ koo laajoon ne ko yow SMS bi nga wax ne borom sa patron moo la ko envoyé woon, SMS bi anamu? Ca enquête ba mu ne moom da koo effacé. Bi mu ko jotee ci téléphone am da koo effacé. Ci conférence de presse bi mu ne bi ma jotee SMS bi dama ko transféré Sidi Ahmed Mbaye sama xarit, ne ko dencal ma ko rek. Avocat bi jóg ni ko pause, parce que xam na ni foofu su ko fa leeralee rek yëf yi dee na fekk malheureusement leer na ba pare.
Mais Dame, est-ce que waxu ko pause, est-ce que waxu ko pause parce que justement bëggul mu épanché wu ci kii bi?
Non, même rek c'est important. Waaw, loolu la. Non, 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 li mu wax
Le dossier pardon.
Non, parce que procès amagul, bëggul mu dugg ci dossier bi parce que dañ leen tere dugg ci dossier bi également.
non déedéet, du loolu de, du loolu de. Non, non, bu doon loolu la du def. Non, non, soxna nen, bu doon loolu la du def conférence de presse, parce que conférence de presse mooy leeral. Mooy leeral kay da ngay leeral lépp. Dañ koo laajub question, du wax dëgg. Bu xasee di nëbb rek kay ma ngay nëbb dëgg. Waa léegi aji nag bi mu ñëwee ndeysaan ci conférence de presse bi léegi muy nettali, parce que jigéen ju nu violé, man damaa xam jigéen ju nu violé. Gis nga buy wax ba jege viol bi sax day jooy. Dama koo xam man. Xam naa jigéen mi ngi bugguma àgg ci turam parce que mi ngi may dégg.
Waa yàgg na ci de.
Suy nettali dañ koo violé, mais buy nettali violam bu la bu ñuy nettali kuñ violé sax day jooy.